Père de la nation. Chef de gouvernement tamit, rôle parent da koy jouer. Donc man, bu ma gisee yenn position yu mel nii jógee ci chef de gouvernement, man ça me touche personnellement. Parce que dafay dimbali askanam et c'est courageux. Man musuma gëm ne gouvernement bi dina yegg si fii ci projet de loi.
Ah ouais.
Lu tax?
Lu tax nga loolu?
Parce que quand même, boo xamee tuuti actualité LGBTQ, Rawatina nga dund si yenn milieu yi ci àdduna bi, système bi nu mu ancré woo ba nga xamante ne dañuy fekk nit ñi fépp fu ñu leen mën a fekk.
LGBT.
Yow, système bi dem na ba Qatar. Qatar, réewu jullit. Qatar bëgg a organiser coupe du monde, ñu xam ne dafa bëgg coupe du monde, ñu imposer ko Ne ko suñuy brassard rek nangam ak sangam.
Imposer ko.
Qatar dafa am alal, am yenn yii, am yu mu jënd, moo tax sax mu xaw ci génn. Del xool coupe du monde bii di ñëw. Am na benn match, am na match bu ñuy tuddee le terme m'échappe, ñu ngi ko jël def ko ci match boo xamante ne Iran ak ban réew, ñaar réew musulman, Iran ak Égypte su ma jumlee, ñoo ciy tase, wala Iran xawma lan. Moom lañ def match boo xamante ne moo war a symboliser LGBTQ, ci lañ leen war a magnifier ci coupe du monde.
Oui waay.
Waaw, fu ñu mën a provoquer nit ñi, ñu ngi koy def.
Ñu ngi koy def.
Dañu am système boo xam ñu ngi fépp, ñu ngi fépp.
Ils sont partout.
Ay maires yoo xamante ni dans des capitales de renom dañuy ñëw affiché wu ay gay pride.
Grande capitale.
Boo demee si yenn capitales yi pour ñu def, dañu am doole ba pare. Fi nga xamante ni occidentaux yi fi lañ doxee ci maayo ni ñëpp, moom mooy cinéma. Occidentaux yi, guerre bu ñu mës a perdre ci terrain bi, joué nañ ko ci film yi, gagné ko.
Gagné ko.
Ñun ñi ñëpp, bu ñuy màgg, ay Rambo lañ doon seetaan.
Maa la wax lii.
Il a fallu que nga dem ba lycée, dem kii xam ne jën benn fu demewul woon noonu, mais ñun Rambo américain bi lañ jàppoon ne mooy loolu quoi. Parce que Hollywood lañ ko jaaree. Hollywood lu mu changé si suñu papa yi ñun ak suñu nijaay yi ci comportement, mais ça ay tarixa yi defuñu ko. Ci Hollywood la commencé ba ñu commencé xam yenn yi. Léegi Hollywood boobu tey amul film bu ñuy joué te amul couple gay. Boo koy seetaan, di ko seetaan, di ko seetaan, mais da ngay dem ba day banal si yow. Muy ay jigéen ak jigéen, muy ay góor ak góor.
Ba ci ba ci Mickey yi léegi ah.
Mickey yi. Donc Seen doole bari na.
ci jeu yi.
Gis nañ liñ fi def Ghana bi Ghana ñëwee bëgg ko criminaliser, Ghana daf si delluwaat ginnaaw. Sanction financière yeeg yëpp moo tax li metti mu ngi door door. Gis ngeen Ousmane Sonko en tant que chef du gouvernement du Sénégal taxaw foo xamante ni dafa symbolique, fu mel ne Assemblée nationale du Sénégal, wax ci ne dañuy durcir sanction yi. Mais traînée de poudre la def. Adduna bi yëpp
Yëpp ni koy wax.
Oui, ba si BBC tey ci la xëy.
Yow dégguloo ma ne la yow waa ji kay.
Mais xaaral, lan moo ciy topp?
Ah.
Moo tax dafa am yoo xamante ni du affaire politique. Il faut que ñi di ko teel a xam. Du daray politique. Mbiru nation la. Tey ku fi Yàlla nattu sa mbokk nekk góor jigéen, nga xamante ne am nga problème.
Wallaahi lazimul karim.
Mais loolu musiba la. Léegi bu dee yow am nga ay gouvernants yoo xamante ne un temps soit peu ñu ngi ciy góorgóorlu. Loolu buñ ko boole ci politique bi.
Wallaahi.
Ci ñëpp jàpp. Parce que intérêt ñëpp la. Ñii ñoo ñu ëpp doole ah.
La
Ñoo ñu ëpp doole.
Oui.
Bokkul sax.
Am na fi ONG yoo xamante ni xam naa leen, mais millions yu dul jeex lañ leen proposé pour ñu defar agenda góor jigéen fii.
Xanaa loolu moo waral seen patt pataaral ci mbir mi.
Mais ñemewuñ ko.
Ñemewuñu wax de.
Mais am na si yoo xamante ni y a des années li ma lay wax nii ah, financement yi yëpp ñëw nañ, xamuñu nuñ koy jëlee. Mais am na si ku ma doon waxtaan, ma ne ko gis nga sa siège bi, bu ñu la fi fekkee balay taal, yow doo fekkee millions yi. Mais am na si ñoo xamante ni jëluñu ko, mais am na ñoo am na loo lu ndaw loo xam ne ñu ngi koy distiller parce que xam nañ ni ko Sénégalais yi Bañee.
bañee.
Léegi nag loolu ça demande beaucoup de courage. C'est vrai, ñii bi ñu nekkee ci kujje gi dañ ne woon dañuy criminaliser.
Criminaliser.
Loolu c'était de la politique pour mettre mal à l'aise ki fi nekkoon. Politique la ci jamono jooju. Bu dee politique rek ngay wax, mën nga leen rendre l'appareil, ne leen ok, yéen a woon nii, yéen a woon kii dafa am agenda, léegi yéen a yor lenga yi, criminaliser leen. Loolu c'est sur le plan politique.
Comme ni ko Abdou Mbow waxee.
Loolu dañ koy nangul tey ñi nekk ci kujje gi ñu joxe boobu réponse. Mais man dama bokk ci ñi nga xam dañu am surprise bu agréable, kontaan ci ba sawaay nar a tuuri xéewal bi ma gisee projet de loi bi nga xamante ni ñi il fallait avoir le courage hein.
Yegg si à ce niveau de.
Ah oui, et c'est pas ça, c'est pas donné ah, jeexagul de. Négal ba ñu entériné ko ba mu dem ba ñu commencé. Il y aura de la pression forcément.
Ah oui.
Mais moom li mu wax ni sañuñu maa woo.
Duñ ñu woo sax, parce que loolu la wax à l'hémicycle démb.
Waaw, xam nga
Mooy ni kon pression boobu nga wax ni certainement du jàll, wala boog dafa am yeneen forme de pression yu ñu am.
Xam nga, Ousmane Sonko dafa am loo xamante ni atu la, faiblesse la si moom, mooy dafa vierge ci wàllu politique, yenn calcul yeeg yooyu nekku ci.
Nekku ci.
Ah, léegi comme nekkul ci yenn calcul yooyu, buy wax ci instant bi muy waxee, da ngay xam ni kii li muy wax ci dënn bi la jógee. Loolu lu baax la, mais tam mën na la jouer ay revers yenn saay, parce que am na ñoo xamante ni mën nañ ci surfer. En politique même am na ñu ko mën a taxer de naïveté, mais man loolu moom laa préféré si nit, nit ku naturel. Nit koo xamante ni lu mu lay wax Boo d'accord rek moom d'accord ngeen, bu ngeen d'accord ku ne dem sa yoon.
Mooy li ne ci moom.
Mais c'est pas quelque chose de simple, parce que adduna bi toll na ci mbon foo xamante ni ñoom am nañ doole. Nee naa la amul fu ñu bàyyi nit ñi, léegi ñoom ñooy agressé nit ñi. Da ngay dem dans une banque comme Barclays Bank par exemple, bi ma xam xaw naa ko miin tuuti, da ngay ñëw formulaire rek, dañ lay laaj yow sa tur, nga ne Pape Ousmane, non sant lii, ban sexe, nga ne ko mâle. Ok, après ñu ñëwaat ci yeneen question, ci question genre nangam sax, est-ce que hétéro nga, hétéro à quel pourcentage?
Pourcentage.
Est-ce que 100% hétéro nga? Mais ça va, ils agressent tout le monde. Léegi nag Afrique mu ngi résister ba léegi, parce que àndul ak suñu cosaan ak aada. Mais li gouvernement bi def, mën nañ ko jàngere ci ñaar: yéen a dige woon lii, defoo leen ko. Ok, loolu c'est simpliste, mais déjà courage bu ñu am fii, j'espère que dinañ dem jusqu'au bout. Loi bi durcir na mbir mi, ñëpp xam nañ ne def ko Sénégal danger la, ça c'est important. Léegi au moins ñi nga xamante ni ñu ngi ci jamono ji dinañ sax daw génn réew mi ñoom.
Danañ daw génn.
Au moins ñoom dinañ daw génn réew mi, ñu xaw a féex tuuti.
Ñi bëgg ñu gën a sori nag, dem ba démanteler li fi am, moo xam association lu mënti doon, ba ci sax ministère de l'Intérieur, su dee ne am na ñun jotoon a jox récépissé ci yey jamono, ñu fexe ba duñ ko retirer, nga xam te ne daal ci réew mi du ñu gis benn association buy woote woo mbir yi. Mais tamit société civile bi ñi ñuy jox wàllu financement yi, ñu traqué leen.
Waaw, xam nga gouvernement nekkul ci moralisme. Gouvernement du ñëw ne la ok, yow tu es un mauvais mouride, wala tu es un mauvais tijane, wala tu es un mauvais catholique. Newuñu ci yooyu, day bàyyi nit ñi ñu am seen liberté de culte. Mais ni ñuy amee sasu taxaw ci suñu sécurité, noonu lañu amee sasu protéger ñu.
Justement.
Protéger jikko yi, mœurs yeeg yooyu ci la bokk.
Exact.
Ci la bokk. Ñun ay Sénégalais lañ, dañoo am ay cosaan, am aada, am culture, am loo xamante ni mooy aar suñu société. Am na yenn ñaawteefu jikko yoo xamante gouvernement amul droit di ko bàyyi. Même ci cinéma bi ñu doon wax léegi, télé yi nga xamante ñooy émettre au Sénégal, du da ngay bàyyi rek télé bi moom lu ko neex mu teg.
Quand même.
Da nga ci am regard, rawatina nag lu mel ne phénomène ngóor jigéen bi. Ah bon, sama benn xarit séeréer nee na bu ma waxati ngóor jigéen, naa wax góor jigéen.
Waaw, ñoom da ngóor lañ leen di woowee.
Ngóor tur la.
Ngóor tur la.
Xam nga nag bon, dafa déggul olof. Ngóor jigéen c'est le phénomène. Góor jigéen mooy booy wax nit ki. Mais bon, maa ngi koy jéem a éviter pour bañ ko heurter. Il faut que ñu dem ci tout le temps, parce que état la, état la. Man bu ma dee wax wala Salma buy wax, mën na wax parce que moom au niveau individuel la, loolu la yëg-yëg yu mel noonu. Mais état dafay am obligation, même góor jigéen bi doomam la, am na ay àq ak yelleef yu mu am, mënu ko bañ a sóoraale. Loolu tam il faut que ñu bañ ko fàtte. État du ñun, dafa am devoiru ok protéger ñëpp ñëpp ci population bi, mais protéger même criminel bi ci àqam ak yelleefam. Donc du da ngay ñëw rek di topp ay émotion, ay sentiment, di dóor, di rajaxe.
Kon da ngay comprendre Ousmane Sonko bi muy wax naan que il faut pas ñuy mettre le secret médical ci mbedd mi, da nga koy comprendre.
Bien sûr, man loolu moom mës a nekk sama posture, parce que tey ñoom li ñu def, ñoom ñoo tooñ seen bopp. Góor jigéen ñi fi cité, ku ñu fi cité, mais musiba mënul weesu loolu. Nga xëy suba ñu ne la yow góor jigéen nga, du nit moo la ko taqal, yoon moo la wax ne yow góor jigéen nga, def ay aveu, ñu yóbbu la, ñu teg la ci béréb, def la mandat de dépôt. Mais kooku daanaka alko na. Mais jarul Jarul yow nga topp ci mu mel ne yow benn trophée nga am, bëgg ko gën a nappaaje, di joxe ay Séropositif.
Alkange la moom. Dëgg la. Dëgg la.
Non, mais pour lan? Et puis attention, góor jigéen lu bon a bon a bon la, mais nekkul lu gën a bon tamit bu ñu xoolee rek ci wàllu diine gi mel noonu. Li am solo moom mooy Nit ki dafay toll fenn fii sax da ngay am tuuti empathie. Ok, dal na fii, mooy sutura si ñu doon wax sànq.
Mais wàllante jàngoro bi, Pape Cheikh, est-ce que
Loolu crime la.
Loolu moom dañ ko war a criminaliser.
Waaw, léegi
Loolu moo tax ñuy siiwal yëf yi.
Waaw, mais ku nekk dafa am liggéeyam.
Waaw.
Xam nga yow sa liggéey mooy nga joxe information.
Oui.
Information bi mooy diw dafa am jàngoro bi di ko wàllaate. Loolu police bu la condamné ba pare wala tribunal day wax lu lan la la condamné. Loolu nga wax ko yow en tant que journaliste, amul problème. Parce que foofu lañ toll. Nit ki dafa tueur en série la, rey na juróomi nit. Da ngay wax ne diw la, fii la dëkk ak fii moo rey juróomi nit. Loolu du problème.
Oui.
Mais dafa am sew-sew bu si nekk. Mooy il faut que ku nekk xam say limite. Foofu laa d'accord la que Matar.
Mame Matar.
Mame Matar. Je l'adore, je l'aime bien. Mais du ñu ay gendarme yoo xamante ni ay directeur de conscience yoo xamante ni yow yaa naan kii baax na, kii baaxul, kii lii, kii du loolu.
Et pourtant il s'est défendu, nee na moom mos a nekk directeur de conscience bu kenn.
Non, nit ku ne da ngay xam sa limite. Yow journaliste nga, am na loo xamante ni sa prérogative mën nga ko def, mais am na foo war a yem. Enquêteur bi enquêteur la, journaliste du policier, du gendarme, du magistrat, du juge. Dafay joxe information, xam fu mu war a yem. Mais c'est pas parce que diw mu ngi ci tolof tolof, man maa ngi ko doon xaare, ok, jeex na. Mais quand même li ngay wax ci antenne bi mën na indi crise cardiaque seen kër, papa ji dee wala yaay ji dee. Du indi beneen victime.
Moom de nee na xamoon na ko dem, am na ñu mu lim sax naan dafa foogoon ne tuub nañu, waaye mi ngi ci liste bi.
Yàlla suñu borom moom moo am sañ-sañ pour jéggal nit wala pour baal nit, te moom si boppam sañ-sañam boobu sañ-sañamam la. Yàlla bàkkaarkat bi gën a mag bu ko neexee mu jéggal ko. Moom moo xam nu mu koy jéggalee. Yaxfiru man yasha wa yu'adhib man yasha, moo ko waxal boppam. Moom mooy baal ku ko soob, di teg ay daan ku ko soob. Lii xeetu teg daan la li leen dal nii. Boo demee ci suur ci alxuraan da leen naan wala nadiqannahum adabal.